Maintenant je récite sur le fait que ñuy banaliser l'infidélité, parce que c'est des actes qui ont tendance à être banalisés de plus en plus.
Yomb naa xam ku koy def, yomb naa xam.
Loolu la ñu remarqué, ndax matériel, ndax ñàkk doylu, ndax ñàkk gore, ndax ñàkk gëm sa bopp. Parce que yooyu la boole: ñàkk gore, ñàkk gëm sa bopp, ñàkk xam yaay kan ak
Bëgge bëgge.
Am na yoo xam ne du yooyu yëpp nattu la.
non, nattu mënuma ko gëm.
Am na yoo xam ne du yi nga wax yëpp. Et ça existe aussi.
Munu ñaar wax nga ko sànq, gëm na am na ñaar yoo wax gëwuma ko.
Mooy ban?
Comme ni nga wax, na toog liggéey, gëwuma ko.
Ankay nattu am na.
Non, waxuma ne amul, dama ne gëwuma ko.
Mais am na.
Kii ñemewu la wax amul de, mu ne gëmu ko, lu mu gëmul nag moom la concerné.
Non, Pros, là je t'arrête tout de suite.
Ab nattu dina dal jigéen ba
Dama ne gëmuma ko, gëmuma loolu,
Non, Pros, Pros, là je t'arrête.
day rafet mel ni ko neex.
Non.
Non,
gëwuma ko.
Doon diriyanke
non, non, moom waxul amul de.
Nga ne na toog lan?
tib bu tàng doo ko négga jàpp cib loxoom.
Non, loolu moom sa non, non,
Sophie, li
Gune gu
non, non, non,
mu wax dafa leer
tuuti
non, xaaral, non.
de, waxul amul de.
su jàppee omat yóbbu.
S'il vous plaît.
Faut
Go.
Dama ne nattu dina dem ba ci jigéen joo xam ne 14 milliards mën na koo jar. Kër gu ne mën na caa dëkk. Lal bu ne mën na caa tëdd. Góor gu ne mën na koo fëgg. Góor gu ne mën na koo jël ngir rek mucc ayib. Nga gis gune yu ndaw yi di jàpp ci loxoom di yóbbu. Gune gu jàpp soo yóbboo soo dellu see geneen gune dem yóbbu. Saa yoo waxee soo ba ma xee mu jaaxaan du gàntu. Du gàntu. Kooku ab nattu lay doon boo xam ne Yàlla moo koy teg ci doomu aadama te du ko wutee mbubb, du ko wutee dàll, du ko wutee alal, du ko wutee kër, du ko wutee len.
Papa, papa, bu ñu demee ba remarqué que jigéen ñi nekk ci buum, ñu ci bëri dañuy dem di wëri feneen.
Faal. Waaw. Waaw.
Mu nekk loo xam ne xam nga autant mën naa ne des années derrière soo ko waxaan suñ ko gisee benn yoon, ñaari yoon, comme li ngay wax ni ay affaire accidentellement lay am.
Ñépp laal seen loxo. Waaw. Waaw.
Mais léegi dafa bëri, suñu demee ba nit ñi di wax ne loolu dafa bëri, xale góor ñi naan bu dee jigéen ñi rek ñoo tax man du ma takk parce que ñoom ñëpp nii ak nii la ñu mel. Y a un problème.
Ah, bari na ci de, bari na ci de. Bari na ci lool ba nga xam ne dem na ba ña nga xam ne ñoo ca jub duñu ko def. Ña koy defa ëpp fuuf ba tax nu yaakaar ni ku jóg noonu nga mel te fekk am na ñu melul noonu.
La majorité l'emporte, c'est vrai.
Ba tax na am na ñoo xam ne meluñu noonu. Duñu mës a jéggi seen borom kër. Duñu mës a bokk seen borom kër. Duñu mës a ginnaawu seen borom kër. Duñu mës a jëluglu seen borom kër. Mais ñax gu waw dina lakk gu tooy. Am na ñoo xam ne gis nañ ko benn, ñaar, ñett, ñeent ci ab koñ, yaakaar nañ ne ñépp noonu nañu mel. Nu généraliser àdduna. Am ay jigéen ñoo xam ne ñu mandoo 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 mandu nañu.
Ak àndandoo.
Di ànd sax ak koo xam ne xamu ne kii nii la mel. Te fekk kooku noonu la mel. Wàcc nañu jigéen ci ab àndandoo boo xam ne na àndandoo ba mel moo tax ñu tuumaal kii, ñu tuumaal kan wàcc. Yaakaar ne kii ànd ak kii ñoo bokk ndax nag sab xarit soo ko déwut mbaa di ko tànn wutal xarit bu baax. Ndax tey xarit bu mën a nekk ci këru àdduna tey su ma génnee lu ma wax ci Sofia nu gëm ko ndax doon yi nekk maag moom. Lu ma wax ci Sofia àddina gëm ko. Su ma neexee ma yàq ko ci am xel ak loo xam ne du dëgg, ay kàcc la loo xam ne waaw doon yàq.
Et papa, yenn àndandoo yi dañuy yàq nag de. Doo ànd ak koo xam ne jikkoom wax dëgg Yàlla,
Waaw non baaxul. Ah waa ci yooyu lay yëngu nga jege ko di ànd ak moom.
koo xam ne ci yooyu lay yëngu, boo ànd ak moom boo tuutee bopp da lay yóbbaale.
Mais lan mooy waral nga am jëkkër nekk femme mariée, yow xam nga lu baax ak lu bon, di ànd ak koo xam ne par exemple mooy loolu.
Waaw ah di ànd ak koo xam ne waaw.
Man moi je me dis que kooku c'est quoi le problème?
Allo.
Allo.
Ayca, on commence à prendre le téléphone.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Aleykum salaam.
Sang bi, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ñooy sant bu baax, Père May Ngoné.
Alhamdulilah.
Fall.
Ñoo ngi lay siyaare bu baax a baax.
Wallaay ñu ngi lay delloo ziar. Fooy wootee?
Ñooy wootee Italie.
Ah waaw waaw, naka waa Italie?
Waaw, ñooy sant bu baax, maa yeneen ci jàmm.
Ñu ngi jàmm. A teewlu nga waxtaan wi.
Waaw, ñooy teewlu waxtaan wi, ñoo ngi koy rafetlu. Am na solo lool. Ñoo ngi nuyu Sofia ak Prosper, di nuyu ñëpp rek.
Ñu ngi lay fay. Wax ñu sa xalaat ci thème bi ñu tëral tey par rapport ak infidélité yi di am ci couple yi.
Waaw, thème bi dafa nekk thème boo xam ne lu doy waar la te bari luñ ci xam te bari na luñ ci dundit. Ndax rawatina ñun ñi nekk Europe, fii dañ ci jàngoonte metti lu bari. Ndax man bi ma ñëwee Sénégal, lu mel noonu dal na ma. Ndax sama téléphone soxna am na benn bis lu ma woon intention jël ko, mais ma dama toog nii di ndekki, mu wàcc ko fi génn, message ñëw, ma jël ko, tombeek mu egg si, ma xool ko, liir ko.
Gis góor di ko envoyé message. Fekk na nag yàgg nañ maa wax loolu, yàgg naa ko xam, yàgg nañ maa wax loolu.
Nga dem ba am firnde ci téléphone.
Ma dem ba am firnde, waa ji sax da ko doon menacé di ko def yoo xam ne man mi jëkkëram mel ne comme si.
Yow yàgg nañ laa wax yàgg nañ laa wax ne sa jabar dafa nekk ak keneen ku dul yow.
Waaw, yàgg nañ loolu, am na ku muy waxal mais góobu ma ko, mais nag man maa dem ba teg ci sama bët. Bi ma tegee sama bët ci la woo waa ji di expliquer ko.
Waaw.
Daanaka dama see menacé.
Kan moo la menacé?
Si ko waa ji bi ma ko wooyee expliquer ko, daanaka dama see menacé, mais loolu doo xoolee daanaka jigéen gi moo ko may pouvoir. Léegi doo xam Sénégal, léegi doo xam Sénégal ban réew nga am.
Dëgg la.
Takk sa soxna ci fartas Yàlla ak sunna mu ñëw.
Hey.
Jigéen jee ko ko may.
Ci fartas Yàlla sunna Muhammad mu ñëw di la def lu loo xam ne maanaam doy na waar, di la teg lu la metti, di la def lu la metti. Yéen xam ngeen dara, ñuñ xam nañ dara, ñun ñi nekk Europe li ñuy dund mënuñu ko wax fenn, dañuy muñ rek.
Léegi yow bi loolu amee noo def ak ndaw si?
Waaw, man moom sama soxna dama koy suturaal, man noonu laay doxee.
Ah, yaa ngi ak moom.
Nekkul ne lu xew ma génne ci bitti wax, ndax àdduna lépp ñelante te jigéen du fekkee luñ def nga topp leen ci, maanaam di nga ban ngaa yor fukki jabar, ndax moom seen xel a sëgg, il faut ngay muñ.
Waaye jëfoo lenn.
Waaye li ma def, dama woo waa ji, bi ma ko wooyee expliqué ko ne ko nag lii nii bu amatee police laay dem.
Mu ne la lan?
Mu ne la lan?
Bi ma ko waxee loolu léegi mu xaw a tiit nangam nangam, ma ne ko après c'est laa ko bloqué, c'est laa ko bloqué, après ma bàyyi ko daal.
Loolu dal na sam xel.
Waa li yomb.
Yow.
Waaw, dellu sama xel nag moom, dellu sama xel wax dëgg Yàlla, waaye daal bari na yoo xam ne bari na yu ma si dund, bari na yu ma si dund yoo xam ne sax munu.
Blocage rek. Ba te mu am weneenu yoon, mu am weneen yoon. Am na aw teggi soo bloqué ci yoon wi, aw teggi am na ako ñàll.
Cey àddina.
Waaw, moo tax nag, moo tax loolu moo tax ma woote yow mi nga xam ne maanaam mag nga te yàgg nga, xam nga lu bari, maanaam nga expliqué ñu.
Ah, man mag laa waaye neexuma deret. Man li nga mën a muñ mënuma koo muñ.
Ah, c'est clair, franchement.
Waaw, léegi yow loo may digal, loo ma doon digal, loo may digal léegi?
Wallaay li nga mën man dey duma la digal nga xeex, duma la digal nga xuloo. Waaye su ma demee ba sama téléphone soxna nu envoyé ma si message may wax ak kooku, mu ëlbatiku mu leer ma ne moom la, te Kajoor a ko wax.
Mu leer na ne kooku dañoo sekk dara.
Nee na lu jiwu wa la ko fa jëlee jógu fa mukk ci kërug àdduna. Barki démb bi may xuloo ak kii ngóor si gisoo ko.
Papa, waxu solution bi rek balaa crédit bi jeex.
Maa ngi koy gis, maa ngi koy émission bi du ma raw, émission bi du ma raw aussi.
Waxuma ko benn solution, exemple laa koy jox.
Waaw, te crédit dafa jeex.
Duma ko wax mu ne man maa ko wax nangam. Du digaluma ko mu ne man maa ko digal nangam. Waaye li mu mën mënuma ko.
Ah.
Kii nee na yëkkati na ay millions jox jigéen amul 13 at. Ma ne kon ci naka nan la ko jëlee?
Wax nga ma waxi mag nag.
Mu ne ma dem na ba maanaam comme ni nga ko waxee moom exam bu njëkk, exam mooy comme li ñu doon waxtaane, mooy ku ca newoon ba mujj alxeyri jib te moom nekkul ci buum, waaye nag daan na ko labat. Xaw ma fu nu jaar ak lu dox ci diggante bi, xaw ma ndax golo la ci taatu garab, yéeg na ba wàcc, am bokk xel maa nga woon ca yéeg, ñoom ñoo xam. Mais daal nee na kookoo ko doon teg ci yoon, naan ko jiitalal tànk bi, bureau bii ngay dugg, nii ngay def, ba ni nu koy ñaanee divorce. Ma ne ko ndax ndaw soosu, mu ne ma ne ko nu mu demee, mu ne ma mooy kako doon labat bu njëkk. Ma ne ko ndax leer na la ne daan na caw sa xiir am déet? Moom mu taxaw waat ci Yàlla ne daawut caw xiir. Man nag sama xel foofu dafa daal di yàqu. Maanaam bëgg daal dafa doy waar.
Waaw, yenn saa yi bëgg moo leen di tënk ci dara.
Su dee bëgg nga muñal, su dee bëgg nga dese nga bëgg.
Doy na waar de.
Wàcculoo ma la kenn de, ndax xol kenn xamul fu mu toll.
Ah.
Ndeysaan.
Jàppal, bëggal, ëlbatil, téyel, waaye ñaan lu ca nag. Allo,
Ayca dem na.
Waaw.
na nga ca ñaan lu.
Ba kër gi fees dell ak ay doom yoo jurul. Looy ñaan lu balaa ngaa ñaan, balaa ñaan gi nag kër gi fees dell ak ay doom.
Ah, yow wax ko kon li nga bëgg a wax, wax ko li nga bëgg.
Ma mi ngi may dégg. Balaa ñaan gi nangu kër gi fees dell ak ay doom.
Waaw, yow ñeme nga ne kenn wàccal sa jabar ji.
Maa la wax loolu, wàcce ko ca biti. Dindil sànni ca biti na weñ ci soow. Maa ko wax man.
C'est difficile à dire, mais
Mais pour lan mu war ko wàcci?
Maa la wax lii man. Pour bañ kër gi am ay doom yu ma jurul.
Non.
Infidélité, infidélité,
Ah non, comment ça non?
En fait,
infidélité dafa grave, mais bu jigéen c'est
Kii dafa bëgg jabaram.
Bëgg ba ci jabaram, boo bëggee
très très grave.
c'est
koo xam ne yaa ngi koy jëriñ.
Mën na koo muñal.
il a pas été même clair ci pros,
D'accord, lu muy muñ?
Li jabar ji di
attends.
Lan lay muñ?
def mën na ko muñ. Li jabar ji di def.
Pros, il n'a pas été clair ci nature message bi.
Moo tax papa li mu abstenir, xam nga lu mu wax?
Non, message non nature message mooy, mais message bi dafa firndeel ne kii faru jabaram la
Non, non, non.
Waaw, loolu la wax, waaw.
Ah non, mais pour man dafa ne waa ji da doon menacer.
quand même. Si ay si
Non, baal ma, kon maa
Non, ba mu ko rappelé la wax, ba mu ko rappelé.
Waaw, ba mu waaja la ko waaji menacé.
Ok,
Mu
Muñ yeggu
d'accord.
ne ko su beneen yoon tee ma
ci
Pour man message bi la waa ji moo doon harceler soxnaam, mu bloqué waa ji woo ko.
yóbbu la police. Yóbbu police dama lay yóbbu police dafa tax mu ba ko.
Mais déggoo li mu wax.
Dama lay yóbbu police taxul mu ba ko de.
Ah, déggoo wax waa ji. Ma ñëw, nee na da doon menacé sama jabar, waaye menacé ko doon menacé sama jabar moo ko ko may.
On est foutu de.
Waaw, moom koy.
Waaw.
Ah, déggoo ma ne la sànq, bukki bu yebee ponkal ca doxin wala. Loolu laa la wax sànq, waxi mag la nag. Waaye muñ balaa wala ñaanlu balaa ngay wër Sénégal ba xam sëriñ bu ñaanam nangu kër gi fees dell am
Mais
Ah, moo koy moo koy lu ne ngi ci.
équipe de football bu jël coupe d'Afrique te yow juróo leen. Ça veut dire quoi ça?
Man de franchement, su
Sofia.
Oh day
ma doon c'est grave.
Sofia, man li may digal waa ji woote mooy dafay triste ci nit.
Ñu xool ba xam
Ok.
ah ouais, on avait oublié.
amuñu nekk ci téléspectateurs yi nekk ci ligne bi, après ñu ñëwaat ci débat bi fii nii.
Ah.
88 628 89 90.
Na ma lay fase ëpp na.
Sëñ bi, noo def? Mbaa yaa ngi ci jàmm?
sànni ci biti.
Allo, allo,
Gambien.
allo, dégguñu bu baax.
Hello daal la wax.
Pour ngeen yokk retour yi fii ñu mën a jotante téléspectateurs yi comme il le faut.
Ndeysaan. Waaw, ba Prospère.
Salaamaaleykum.
Allo.
Papa, ñu ngi ñëw. Allo, oui, sëñ bi, noo def?
Waaw Sofia.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa leen di ziara bu baax.
Alhamdulilah, ñu ngi lay déglu, sa xalaat ci thème bi ñu tëral tey.
Waaw, sant Yàlla. Loolu dina ma neex lool. Di nuyu.